Li yor Sénégal day, buñ ko bàyyee mu raam, su watatoo dina dem ca ñaay ba, te bu fa yàggee dina matub tool. Tribune yéene kaay ne ma géej gi moom daanaka jaay nañ ko. Mamadou Lamine Diallo mi ngi xam le ci yéene kaay bi ne 2 milliards la président Macky Sall di am at bu Yàlla sàkk ci 38 bateau yoo xam ne ña nga bàyyeekoo Union européenne, mu autorisé leen nag ñu ñëw ci sunu waax yii di fi napp 2013 ak tey. Yaa ngi dégg fii ci Sénégal ba tey. Walf Quotidien xamal ma ne njëg yaa ngi yokku ndax suñu digganteeg Mali tëj gi ñu ne ràpp seeni frontière, yokkuteeg njëg yi tàmbali na xaat. Li te mooy yéene kaay ne ko déet, tëj gi ñu tëj suñu frontière yeeg Mali, ñun ñoo ko yëg ñun Sénégal, ndax nag suñu koom mi ngi ko tàmbalee yëg te yàggul. Te buñ bàyyee mu wéy nii, 474 milliards daañu ko ñàkk atu Yàlla sàkk, ndax rek dañoo topp CEDEAO tëj suñuy frontière ak Mali. Te lim ngii ma lim ci koppar, transaction informelle yi bokku ci, maanaam li ñuy joxante diggante malien ak sénégalais te jaarul ci douane ak yeneen. L'Enquête quotidien ne ma guerre froide moo am diggante Mali ak yeneen dëkk ci Europe. Sénégal nag mel ni ku àndut ak xelam mook CEDEAO dugg ci xeex boo xam ne daanaka du seen yos. L'Enquête ne ma tëj gi nga xam ne tëj nañ ko suñu frontière suñu digg ak Mali, France, Union européenne ak États-Unis tàccu nañu ànd ci. Russie ak Chine moom ànduñu ca, dañoo sax faf daal di bloquer résolution bu Union européenne. Dakar Times xamal ma ne Moscou koy dafa daal di padd mu jàll géej la Paris ak CEDEAO bëggaloon Mali. Yéene kaay bi ne ma la noon ya bëggaloon Mali, loolee la leen Moscou bañal. L'Enquête ne ma colonel Assimi Goïta ma ngay xamle ni aljuma ji woon na malien yépp ab rassemblement ngir nag mu wax ak ñoom. Le Quotidien ne ma boobu day campagne électorale bi ñu ngi ci soobu ci violence diggante coalition Yewwi Askan Wi la ak Benno Bokk Yaakaar. Juróom ci blessé bokk na ci ñaar yu métti am na ci diwaanu Mbuur. Abdoulaye Diouf Sarr xamle ni coow li mooy nañu xaatim charte non violence laataa ñuy tàbbi ci violence woo xam ne duñu xam nuñu koy saafara. Tribune yéene kaay ne ma diggante Ndakaaru, Mbuur, Ziguinchor ak diwaanu Kaolack, violence baa ngi fi mel ni ba maar day taali, te kenn waralu ko lu dul ñi ñu tuddee nervi yi. Ay nervi yoo xam ni mer nañu te it dañuy naqaralaate gaa yi di mer ci ñoom suñu yeewoo. Yéene kaayub dee média bi ne ma ña ngay sànni ay xeer di dóori kurpañ, su ngoonee nag ñu gontoo ay paaka gi jaasi. Tribune ne ma loo ci mënti dégg, violence gi moo lëmbee jamono ji langu politique gi. L'Exclusive yéene kaay ne ma moo ne day waa CUDIS ak jàmmi réew mi day ëllëg daañu dajeeti ngir xaatim charte non violence bi. Vox Populi xamal ma ne campagne baa nga ca digg ndëndëm. Doudou Wade moom di xamle programme am ngir Ndakaar gi gën ëllëg. Tribune yéene kaay ne ma Soham Wardini daal dina faax Dakar Plateau ca Alioune Ndoye. 24 heures yéene kaay ne ma Mary Teuw Niane ma ngay xamle ne lu yàqu ci réew mi xaalis a ko yàq. L'exclusive yéene kaay ne ma dëgg dëgg réew mi nag mi ngi saf campagne électorale waxtu wi. Tribune yéene kaay ne ma campagne bi lu mu xumb-xumb, bu leen fàtte ni day violence bi ma ngi koy bëgg yàq. L'évidence yéene kaay ne ma Pape Diop day demoon na seeti xalif général des Layènes ca yoo fekk fa porte parole ba daal di naqarlu bu baax a baax moom Pape Diop bokk gis-gis violence gi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci biir réew mi. Woo gaa yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci langu politique gi ci jàmm, ci dal, waaye itam ci civisme. Yéene kaay bi ne ma dalal nañ ko ci jàmm laay, dalal ko ci Cambérène. Mouhamadou Lamine Laay, porte parole des Layènes, moo ko dalal, ñaanal ko moom Pape Diop. Source aanee yi li ñuy campagne campagne dëgg dafa mel ni dañ cee fàtte nag ñi nga xam ne amuñuy kër, ci mbedd bi la ñuy fanaan, te moo ne day ñuy yootu mairie bu Ndakaaru. Seenu programme bi yëpp amul kenn koo xam ne boole na ci SDF yi, ñoom ñiy fanaan ci mbedd wax seen naqar ci Source A. L'évidence yéene kaay ne ma booba dañoo fekkiwul Cheikh Bakhoum moom mi nga xam ne ci diwaanu Grand Yoff ma ngi fay jàppale ñi seen xel matul. Ab salle intelligente le directeur général bu ADIE daal di taxawal foofee, salle boo xam ne xale yi am woppu xel ñoo fay dem di fa tàggatu ngir gën a mën a màccal seenub xel. L'évidence yéene kaay ne ma salle baa nga ca centre Aminata Mbaye bu Grand Yoff. Réew mi quotidien ne ma boobu day góor jigéen yaa ngi doxal seeni agenda ci réew mi te buñ ci jógul. Mamadou Lamine Diallo ci yéene kaay bi ne daganal ak ngóor jigéen ci réew mi fa la ñuy mujjee. Tribune yéene kaay ne ma moo taxit Njaasaan day mer nañ ba futt ci loi bi nga xam ne moo doon criminaliser góor jigéen te nanguwul mu jàll ci Assemblée nationale. Direct News ne ma Papa Mademba bi tey day ma nga ca campagne ba waxtu woowu. Libération yéene kaay ne ma scandale day la bàyyi Sénélec di campagne yi. Ab marché yaa ma neex la boo xam ni Sénélec ak société israélienne bii di Powercom ñoo def ab marché yaa ma neex ci 12 milliards yu toftal 800 millions. Ñoom ñaar nag ku nekk ne sa morom ne ca pat. 14 fan ci weeru décembre 2021 ak tey la boobu déggoo am ci seenu biir, ñu mel ni ku weñ loxo ARMP ak DCMP ngir duñ ca mën a àddu. Libération ne ma Sénélec écarté na Akilee, jël société ba ko neex ndànk di jëflanteeg moom te kenn du ci mën dara. Le Soleil yéene kaay ne tey laa leen di xamal sunu gaynde yi nga xam ne dernière minute daal la nu mën ngir mën a dugal but, mën na amit ndam. Yéene kaay bi di Le Soleil ne ma nan waajal seen diggante Guinée, ndax coach Guinée ba moom ma ngi koy waaj. Tribune Sport daal di may xamal ne tey laa lay xibaar nag la mujj li am ci biir tanière bi. Alfred Gomis ak Mame Baba Thiam delsi nañu. Maître Augustin Senghor mi ngi dalal xel ci cas Ismaïla Sarr, ndax fii ak quart de finale ñi ngi koy xaarandi ngir mu bokkaat ci équipe bi. Lu ci mënti am, sunu gaynde bu ñu fàtte ne ñun coupe bi la ñu bëgg. Yéen it bu leen fàtte ni Coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Tey.
Alhamdulilah.
Ba lépp jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla de, xam Loolu mooy charme matinal bi nag.
nga. Da nga doon nuyoo rek de. Waaw, nga dëgg nag, télé-réalité la.
Waaw, télé-réalité.
Ñu waxtaane kon CAN Cameroun 2022. Sunu gaynde yi amal nañu ak tàggatu démb gannaaw seen ndam li ak si kanamu Zimbabwe.
Waaw, démb nag, gannaaw ba Sénégal amee ndam ci kanamu Zimbabwe 1 bal ci dara, kon nag démb la ñu amal nag seen tàggatu gu nga xam ne nag Aliou Cissé permettre na ko nag mu gën a nag tàggataat ñi nga xam ne ñoo nekkoon remplaçant yi ak ñu toogoon ci banc bi. Ni ki noonu tamit dellu si kii di Alfred Gomis ak Mame Baba Thiam ci groupe bi. Kii nag di Famara Diédhiou moom, ba match bi ba entraînement bi jeex nag, si lañ ko jël en charge ak lii di staff technique bi ngir nag gën a tamit tàggat ko. Kon ci leeral ñu ànd ci ak Sadio Abibouka bi nga xam ne bokk na ci ndaw ñu teewal foofu ci Bafoussam.
Ginnaaw ba ñu amee ndam démb ci kanamu Zimbabwe, équipe nationale bu Sénégal daal dinay entraîné tey jii ci ngoon. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekkoon titulaire yi, ku ci mel ne Sadio Mané, Seny Dieng mi nekkoon gardien de but bi, Gana Gueye wala Cheikhou Kouyaté, ñoom nag quelques tours dong lañ def, dañoo jot a daw tuuti, daal di nag wutali salle de musculation. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon remplaçant yi, ku ci mel ne Moustapha Nam wala Loum Ndiaye, ak ñi nga xamante ne bénéficié nañ ci quelques minutes ci kanamu Zimbabwe, ku ci mel ne Pape Gueye, ñoom nag fekk nañ séance d'entraînement bépp, jot a dafay exercice, répété yenn schéma yi pour rek mën a préparer match aljuma bi. Ñu jàpp ne Alfred Gomis ak Mame Baba Thiam, ñi nga xamante ne ba regroupement bi tàmbalee ba léegi ñëwaguñ woon ndax mbasum coronavirus bi, daal dinañuy nag rejoindre groupe bi. Famara Diédhiou mi mbas mi laaloon itam daal dinañ koy testé négatif ba mu reprendre tey ji entraînement yi. Lu ñeel cas Ismaïla Sarr nag, participation ci CAN Cameroun 2021 bi mi ngi gën a tax suuf, ndax ci jamono ji dellu na Barcelone, Watford mu ko wutal benn médecin pour mu poursuivre rééducation. Fii ak ay fan nag dinañ xam ndax dina bokk ci quart de finale wala demi-finale bu ca Sénégal àggee.
Nag ci gaynde Sénégal yi, kon jàppal ne Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ba tey nag ñoo ngi leen di saytu gannaaw ba ñu nag amee mbas mi di Covid 19. Laay nag kii di Bamba Dieng, Saliou Ciss, ni ki noonu Nampalys Mendy ak Pape Matar Sarr. En tout cas, gannaaw nag xibaar yi nga xam ne jib na ci tanière bi, ñoo ngi leen di xaarandi ginnaaw tey wala ëllëg ngir nag ñoom tamit ñu rejoindre tanière bi gannaaw ba ñu leen testé ñu amoon lii di Covid 19.
Ci Ismaïla Sarr dafa mel ni kon forfait gul ba léegi bu ñu sukkandikoo ci maître Augustin Senghor.
Waaw, ba fii nag am nañu yaakaar ni Ismaïla Sarr war na mën a nag bokkaat ci biir compétition. Waxtu yi sax naam moo ngi foofu ca Barcelone nag ngir kii di chirurgien bi di ko saytu. Dina fa nag toog ak diir, bu fa jógee nag la war a rejoindre équipe nationale foofu ca Bafoussam. Kon maître Augustin Senghor di xam ne ni kon Sénégal ba eggee ci huitième de finale war a ca quart de finale yi, Ismaïla Sarr war na mën a nag rejoindre lii di tanière bi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Sadio Abibouka.
Ismaïla bi mu gaañoo, équipe am daf ko yóbbu woon fële ca Barcelone pour ñu xayma li gaañ bi nu mu meloon, xool ndax dañ ko war a opérer. Chirurgien bi nga xam ne moo koy suivre foofu jàppoon ne jarul ñu koy opérer, que am na traitement bu mu ko defaloon pour mu suivre. Joxoon ko rendez-vous nag le 10 pour mu ñëw pour ñu xool naka la gaañ-gaañ bi taxawee, ndax gën na tane na wala wër na wala yooyu. Donc loolu moo taxoon bi mu ñëwee ba fii, ñun fédération ñu ne autorisé nañ ko pour mu dem ci rendez-vous boobu, parce que dafa am solo. Suñu yéene mooy Ismaïla amal njëriñ Sénégal, te pour mu amal njëriñ Sénégal, il faut mu am capacité am yëpp. Donc démba moo doon le 10, def na ay examen yoo xam ne yu dal xel la ci lu médecin chirurgien bi wax. Ci ginnaaw loolu, suñu staff médical, staffu Watford, joueur bi si boppam, waxtaan nañu ak chirurgien bi. Ñu jàpp ne dafa war a def loo xam ne beneen waajtaay buy door la, boo jugee ci blessure fa nga doole si say tànk ak yooyu. Donc ci foofu la ñu toll. Ci biir waxtaan ñu ne xëj na laata balaa muy dem, muy ñëwaat fii di ko def, nga xam ne fii ñun dañuy nekk si compétition, wala muy dem sax Watford, li dal xel mooy mu toog Barcelone def maanaam liggéey boobu foofu ak médecin bi di ko suivre bés bu nekk, ñu ñuy rendre compte. Ci mu doon rek jox nañu diir boo xam ne mu ngi dem ci 10 ba 15 fan. Loolu di war a tolloo li nga xam ne mooy huitième de finale yi vers le 25, 26, 27 ak huitième yi ak quart yi.
Augustin Senghor wax ne ci derby bi war a dox ci diggante Sénégal ak Guinée.
Waaw, yooyu la kàddu nag moo ngi ko yëkkati gannaaw kii di Kaba Diawara bi nga xam ne mooy tàggat équipe nationale bu Guinée yëkkati woon ay kàddu ne penalty bi nga xam ne Sénégal amoon na ko ci kanamu Zimbabwe dafa mel ni comme arbitre desee jàpp. En tout cas mu gis na ne nag loolu warut a jóg, ndaxte Sénégal ak Guinée yàgg nañu football, te nag derby bi dañ ko def ci fair play ci terrain bi nag, dem ba jeex la, ku mën sa morom gagné. Ñu teewlu maître Augustin Senghor ba noppi.
Tension amagul parce que benn nit rek mënul créer tension, du dëgg. Donc li may jàpp rek, sànq ñu ngi woon maak dirigeant guinéen yi fële ci restaurant bi. Donc ñuy wax ci loolu parce que defe naa moom def na déclaration ci benn chaîne télé boo xam ne sax du chaîne télé africaine, mais ñëpp xam nañu ne bii du njëkk a Sénégal ak Guinée di jouer. Depuis année 60 yi dafa mës a nekk match yu neex yoo xam ne ay derby la, derby la. Derby nag mun nañ ko jouer ci jàmm, ci respecter sa adversaire, war a bañ a yëkkati wax bu kawe, parce que tamit tey ñun ñëpp ñaari équipe nationale et ambassadeurs yi suñuy dëkk yi la ñu, mais suñu ambassadeurs yi sous région la ñu. Wax bu ñu jël génnee ko yëkkati ko rek mu am tontu, mun na indi loo xam ne day dépassé sax suñu njort. Man li ma jàpp rek mooy entraîneur bi bu muy wax xalaatul loolu, mais nañ ko rafetal, ñu fàtte loolu yëpp, xam ne joueurs yi seen bopp ay xarit lañu. Tey ku gis Sadio Mané ak Naby Keita, ñoom ñoo bokk équipe, ñeneen ñi da nga leen gis fi ñuy wax. Donc waaye nag ci biir terrain bi nag ku nekk da nga def li nga war a def.
Algérie mi nga xam ne moom mujjee jël coupe bi démb dañu ko dóor.
Non, dafa def match nul.
Ah, match nul, dama juum.
Oui.
Dama juum, non, café gee desee fort.
Waaw, café gee desee fort, ça c'est con. En tout cas démb Algérie nag dafa def match nul ci digganteem ak ñii di waa Sierra Leone, zéro but partout. Mu nekk nag ak exploit bu rëy ci Algérie mi nga ci Sierra Leone mi nga xam ne moom moo nag tenir en échec lii di équipe tenante du titre di Algérie. Ci leeral ñu ànd ci ak Soxna Fall mi teewoon boobu la jongante.
Mu yore raaye bi, Algérie wanewul xar kanam bu dal xel ci ndoxteelam. Champion en titre yi ñii di Sierra Leone dafa jàmbaarloog ñoom, def match nul 0-0, ñu bousculer leen. Fennec yi daal di raté seen entrée ci kanam adversaire bu percutant. Naam ñoo yore woon bal bi, waaye taxul gone Djamel Belmadi yi wane fa xar kanam bu leer bu bari woon torop déchet technique. Bi ñu jógee ci vestiaire itam, benn but bu ñu refusé bu Alaaji Camara ci hors-jeu tax na Algérien yi daal di yokk seen rythme aussi niveau bi, waaye saa su nekk rek dal ci kaw ñoo xam ne ñi ngi taxaw di leen xaar, du ñëw ñu sànni ko wala ñu jëlee ko fa. Ci ndoxteelu ci jeexital bi sax gis nañu occasion yoo xam ne ñàkk cadrage wala ñuy buté ci Mohamed Camara mi nga xam ne tey dafa taxawoon ni dara du dugg, moo indi ba tey mënuñoo dugal. Bii di 35e match yu teftaloo amul défaite, waaye Verts yi di xaar Guinée équatoriale, Côte d'Ivoire àllarba ci beneen match groupe E bi, waaye ñoom wax nañu wàcc dimanche seen diggante ak Guinée équatoriale. Soxna Fall Bafoussam.
Soxna Fall Bafoussam. Kon jàppal ne nag beneen jongante ci groupe E bi, kon tey ji nag la ñu koy amal bu 19h jotee foofu ca nag Douala, ci diggante Guinée équatoriale ak Côte d'Ivoire lay doon. Ni ki démb nag jàppal na tamit yeneen jongante yi bokk na ci groupe D bi, Nigéria mi nga xam ne nag moom moo daan ñii di waa Égypte 1 bal ci dara. Kon waxtu wi sax Super Eagles yi waa Nigéria yi ñoo nekk nag ci bopp groupe D boobule, ndaxte Soudan ak Guinée équatoriale dañoo def zéro but partout ci poule F bi. Kon tey jële nag jàppal ne 13h Tunisie dina ci laale ak Mali foofu ca Limbe, 16h Mauritanie la ak ñi di waa Gambie bi nga xam ne bi mooy seen première participation ci Coupe d'Afrique des Nations. Ñu jógee foofu ca diwaanu Cameroun dem ca Espagne ak lu jëm ci wàllum nag demi-finale Super Coupe bu Espagne. Kon tey jële ci ngoon nag 19h30, 19h autant pour moi, FC Barcelone moom dina ci laale ak ñii di waa Real bu Madrid. Ni ki dem ëllëg nag ci alxames gi kon 19h Atlético Madrid la ak ñii di waa Athletic bu Bilbao. Ci Angleterre nag jàppal na demi-finale retour League Cup, kon tey jële nag la ñu koy amal, Tottenham ak Chelsea la 19h45. Match aller ba nag Chelsea moo ko daanoon 2 bal ci dara. Match tak aller tamit jëm ci wàllum nag ba tey ci League Cup, Liverpool ak Arsenal boobu nga xam ne dañ ko dàqoon, waaye nag ëllëg la ñu koy amal 19h45. Huitième, 18e journée retard ba tey ca Angleterre, tey jëlee ci ngoon 19h45 West Ham moo ci dalal ñi di waa Norwich City. Kon Mambay, fii la ñu ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante rek di daje ci kanam tuuti ak émission Subateel. Ñu fas yéene ànd bu baax a baax ci lépp lu xew foofu ci Bafoussam ak équipe bu fa nekk di Soxna Fall, Sadio Abibouka ak kii di Pa Moussa Traoré.
Jaajëf Pape Manta Mbuub. Dañuy jaar si pàcc mujj bi soxal li yéen kay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundo yi.
Dikkati naa li yor Sénégal day buñ ko bàyyee mu raam su watatoo dina dem ca ñaay ba te bu fa yàggee dina matub tool. Tribune yéene kaay ne ma géej gi moom daanaka jaay nañ ko. Mamadou Lamine Diallo mi ngi xam le ci yéene kaay bi ne 2 milliards la président Macky Sall di am at bu Yàlla sàkk ci 38 bateau yoo xam ne ña nga bàyyeekoo Union européenne, mu autorisé leen nag ñu ñëw ci sunu waax yii di fi napp 2013 ak tey. Yaa ngi dégg fii ci Sénégal ba tey Walf Quotidien xamal ma ne njëg yaa ngi yokku ndax suñu digganteeg Mali tëj gi ñu ne ràpp seeni frontière, yokkuteeg njëg yi tàmbali na xaat. Li te mooy yéene kaay ne ko déet, tëj gi ñu tëj suñu frontière yeeg Mali ñun ñoo ko yëg ñun Sénégal, ndax nag suñu koom mi ngi ko tàmbalee yëg te yàggul. Te buñ bàyyee mu wéy nii 474 milliards daañu ko ñàkk atu Yàlla sàkk, ndax rek dañoo topp CEDEAO tëj suñuy frontière ak Mali. Te lim ngii ma lim ci koppar transaction informelle yi bokku ci, maanaam li ñuy joxante diggante malien ak sénégalais te jaarul ci douane ak yeneen. L'Enquête quotidien ne ma guerre froide moo am diggante Mali ak yeneen dëkk ci Europe. Sénégal nag mel ni ku àndut ak xelam mook CEDEAO dugg ci xeex boo xam ne daanaka du seen yos. L'Enquête ne ma tëj gi nga xam ne tëj nañ ko suñu frontière suñu digg ak Mali, France, Union européenne ak États-Unis tàccu nañu ànd ci, Russie ak Chine moom ànduñu ca, dañoo sax faf daal di bloquer résolution bu Union européenne. Dakar Times xamal ma ne Moscou koy dafa daal di padd mu jàll géej la Paris ak CEDEAO bëggaloon Mali. Yéene kaay bi ne ma la noon ya bëggaloon Mali loolee la leen Moscou bañal. L'Enquête ne ma colonel Assimi Goïta ma ngay xamle ni aljuma ji woon na malien yépp ab rassemblement ngir nag mu wax ak ñoom. Le Quotidien ne ma boobu day campagne électorale bi ñu ngi ci soobu ci violence diggante coalition Yewwi Askan Wi la ak Benno Bokk Yaakaar. Juróom ciy blessé bokk na ci ñaar yu métti am na ci diwaanu Mbuur. Abdoulaye Diouf Sarr xamle ni coow li mooy nañu xaatim charte non violence laataa ñuy tàbbi ci violence woo xam ne duñu xam nuñu koy saafara. Tribune yéene kaay ne ma diggante Ndakaaru, Mbuur, Ziguinchor ak diwaanu Kaolack violence baa ngi fi mel ni ba mar day taali, te kenn waralu ko lu dul ñi ñu tuddee nervi yi, ay nervi yoo xam ni mer nañu te it dañuy naqaralaate gaa yi di mer ci ñoom suñu yeewoo. Yéene kaayub dee média bi ne ma ña ngay sànni ay xeer di dóori kurpañ, su ngoonee nag ñu gontoo ay paaka gi jaasi. Tribune ne ma loo ci mënti dégg violence gi moo lëmbee jamono ji langu politique gi. L'Exclusive yéene kaay ne ma moo ne day waa CUDIS ak jàmmi réew mi day ëllëg daañu dajeeti ngir xaatim charte non violence bi. Vox Populi xamal ma ne campagne baa nga ca digg ndëndëm. Doudou Wade moom di xamle programme am ngir Ndakaar gi gën ëllëg. Tribune yéene kaay ne ma Soham Wardini daal dina faax Dakar Plateau ca Alioune Ndoye. 24 heures yéene kaay ne ma Mary Teuw Niane ma ngay xamle ne lu yàqu ci réew mi xaalis a ko yàq. L'exclusive yéene kaay ne ma dëgg-dëgg réew mi nag mi ngi saf campagne électorale waxtu wi. Tribune yéene kaay ne ma campagne bi lu mu xumb-xumb bu leen fàtte ni day violence bi ma ngi koy bëgg yàq. L'évidence yéene kaay ne ma Pape Diop day demoon na seeti xalif général des Layènes ca yoo fekk fa porte parole ba daal di naqarlu bu baax a baax moom Pape Diop bokk gis-gis violence gi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci biir réew mi. Woo gaa yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci langu politique gi ci jàmm, ci dal, waaye itam ci civisme. Yéene kaay bi ne ma dalal nan ko ci jàmm laay dalal ko ci Cambérène. Mouhamadou Lamine Laay porte parole des Layènes moo ko dalal ñaanal ko moom Pape Diop. Source aanee yi li ñuy campagne dëgg dafa mel ni dañ cee fàtte nag ñi nga xam ne amuñuy kër, ci mbedd bi la ñuy fanaan, te moo ne day ñuy yootu mairie bu Ndakaaru. Seenu programme bi yëpp amul kenn koo xam ne boole na ci SDF yi ñoom ñiy fanaan ci mbedd wax seen naqar ci Source A. L'évidence yéene kaay ne ma booba dañoo fekkiwul Cheikh Bakhoum moom mi nga xam ne ci diwaanu Grand Yoff ma ngi fay jàppale ñi seen xel matul. Ab salle intelligente le directeur général bu ADIE daal di taxawal foofee, salle boo xam ne xale yi am woppu xel ñoo fay dem di fa tàggatu ngir gën a mën a màccal seenub xel. L'évidence yéene kaay ne ma salle baa nga ca centre Aminata Mbaye bu Grand Yoff. Réew mi quotidien ne ma boobu day góor jigéen yaa ngi doxal seeni agenda ci réew mi te buñ ci jógul. Mamadou Lamine Diallo ci yéene kaay bi ne daganal ak ngóor jigéen ci réew mi fa la ñuy mujjee. Tribune yéene kaay ne ma moo taxit Njaasaan day mer nañ ba futt ci loi bi nga xam ne moo doon criminaliser góor jigéen te nanguwul mu jàll ci Assemblée nationale. Direct News ne ma Papa Mademba bi tey day ma nga ca campagne ba waxtu woowu. Libération yéene kaay ne ma scandale day la bàyyi Sénélec di campagne yi. Ab marché yaa ma neex la boo xam ni Sénélec ak société israélienne bii di Powcom ñoo def ab marché yaa ma neex ci 12 milliards yu toftal 800 millions. Ñoom ñaar nag ku nekk ne sa morom ne ca pat. 14 ci weeru décembre 2021 ak tey la boobu déggoo am ci seenu biir, ñu mel ni ku weñ loxo ARMP ak DCMP ngir duñ ca mën a àddu. Libération ne ma Sénélec écarté na Akilee, jël société ba ko neex ndànk di jëflanteeg moom te kenn du ci mën dara. Le Soleil yéene kaay ne tey laa leen di xamal sunu gaynde yi nga xam ne dernière minute daal la nu mën ngir mën a dugal but, mën na amit ndam. Yéene kaay bi jëla Soleil ne ma nan waajal seen diggante Guinée ndax coach Guinée ba moom ma ngi koy waaj. Tribune Sport daal di may xamal ne tey laa lay xibaar nag la mujj li am ci biir tanière bi. Alfred Gomis ak Mame Baba Thiam delsi nañu. Maître Augustin Senghor mi ngi dalal xel ci cas Ismaïla Sarr ndax fii ak quart de finale ñi ngi koy xaarandi ngir mu bokkaat ci équipe bi. Lu ci mënti am sunu gaynde bu ñu fàtte ne ñun coupe bi la ñu bëgg. Yéene.
Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.